Bismillahi rahmaani rahim. Da ngaa bëgg a xam yu ñaaw yi nga xam ne wahabi yi def nañ ko, rawatina weeru koor gi nga xam ne dañ koo jublu, nga xam ne bu weeru koor jotee ci ngay gën a dégg seen làmmiñ wu rëy, ndax bu nit ñi gisul weer, ñoom danañ fexe ba gis weer, te liñ ciy jublu mooy féewale jullit yi. Ngir ñu xam seen cosaan nag, wahabiye yi maanaam ñi ngi jógee ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Xam ngeen ko ci pacte bi nga xam ne le pacte de Daria ak yu ñaaw yi nga xam ne xew na diggante Mohammed Assaoud ak Mohammed ibn Abdul Wahab, nga xam ne li ci loru ci ay doomu aadama, ay jullit yu ci faatu, mat nañ 500 000 personnes, 100 000 doomi at, 500 000 doomu aadama. Wahabiye yi rey nañ leen ci seen expansion ngir taxawal nguuru Assaoud, waaye daa di dindi lépp loo xam ne njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, dem ba ci bañ turub Sayyiduna Muhammad, kilifaal gi ñuy kilifaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu koy tere ba rey ci ay doomu aadama yu baree bari. Waaye nodd ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ñu rey ci ay doomu aadama yu baree bari. Fekk ay jullit yu julli ajjuma, nga dugg ci biir jumaa ji, rey leen ñoom ñëpp. Lii wahabi yi def nañ ko ci lu ñaaw. Waaye bokk na ci yu ñaaw yi nga xam ne muy deuxième partie bi nga xam ne wax nañ ko ci cimetière al Baqiya ca Medinatu Munawara, muy barab yi nga xam ne wahabi yi rasé nañ ko, tàmbalee ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay soxnaam, nga xam ne ci Aïcha ba ci, comment dirais-je, Zaynab ba ci Afsa. Barab yooyu ay barab la yoo xam ne jullit yi dañ fa daan siyaare. Waaye ci 1803 ba 1806 ci la wahabi yi tàmbali, nga xam ne seen objectif sax moom mooy le dôme, mooy minbar bi nga xam ne daa tiimoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koo naroon a écraser, dañ koo naroon a détruire. Waaye ci intervention wu jullit yi nga xam ne ñu ci bari dañoo dëgër lool, ne leen lii bu ngeen ko laalee danañ leen jox suñu bakkan, tax ñu arrière. Waaye teewul yàq gi moom continué nañ ko, continué nañ ko, mooy wahabi yu ñaaw yi ñuy def, muy barabu Roqiya di doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barabu Fatima, sayyidatuna Fatima, ñu yàq ko. Ñii ay doomu yonent bi sallallahu bi ñu tàmbalee ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam rasé seeni barab, dañoo ñëw ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ñii dañ leen di laaj ba xam ñi jàppe ngeen leen ay julit. Tey ñii ñoo gën a sonal nit ñi bu weeru koor jotee, di wax nit ñi gis nañ jumaa, gis nañu weer wi ak gisuñu weer wi, ngir féewale julit yi. Nga xam ne bu problème boobu bu wahabi yi amul woon Sénégal, defe naa ne Sénégal ñëpp dañuy bokk julli, ndax Sénégal maanaam kenn mënu koo xar ñaar. Askan la woo xam ne yàgg nañoo bokk di suñuy julli korité ak suñuy korité ak suñuy tabaski, muy tijaan yi ak murid yi ak xaadir yi, dëkk dëkk bu rafet, dëkk sax ak chrétiens yi, dëkkin bu rafet boo xam ne dëkkub yërmande la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu dëkkee woon Makka, ci fatxu Makka bi mu duggee Makka, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jéggale. Defe naa ñii nag moom nekkuñ ci jéggale, ndax yu ñaaw yi ñu def njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy barab yu sell yi nga xam ne jullit yi dañ ko waroon di siyaare, tey ñu jël ko ñoom yàq ko, waaye toj ko, waaye yàq ko. Barab yooyu bokk na ci barabu maanaam Ibrahim, muy doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye barabu Roqiya, doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barabu Umu Kalsum, doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barabu Zaynab, doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu wax ne yu ñaaw lañ fa def, ndax ñoom buñ duggee ci barab ngir yàq ko, duñ yem ci toj ko, mais dañ koy profané, dañuy def yu ñaaw ci barab bi. Allahu akbar! Ñii ñoo bon, ñi baaxuñu. Maanaam yàq barab bi waaye profané ko, def fa yu ñaaw yoo xam ne da nga koy sax rusa wax. Ñii tey ñooy woote ci Sénégal al wahabi, nekk ci jàkka yi ak ci jumaa yi, di sonal nit ñi ci alxuraan ak sunna, di leen ci woo. Waaye dëgg-dëgg pas-pas yu bon lan yor, pas-pas yoo xam ne baaxul ci am réew, te képp ku leen topp dañ lay sànq, sawara lañ la jëme. Képp ku leen topp sawara lañ la jëme. Wahabi yi kon defe naa jot na sunu jeunesse bi yow xam ne ñii du ñuy exemple, waaye moytu leen bu baax a baax. Kon fee ca ahlul bayt it, ci ahlul bayt muy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu profané barabu Sayyiduna Hasan, mi sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di doomi Fatumatu Zahra, nga xam ne sëtub yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Waaye barabu Zeyn ibn al Abidin, ngeen xam ko, doon jantub l'islam, doon ku bari woon xam-xam, daan jàngale alxuraan, amoon xam-xam lool, di ko tasaare, ñu yàq barabam. Waaye imam Muhammad al Baqir doon jàmbaar, gis ngeen wax nañ ko ci première partie bi, ñu yàq barab ba. Waaye Jaafaru Sadiq mi nga xamante ni nii sëriñub daara la woon, di sëtub yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njabootu yonent bi, ñu profané barab ba. Waaye yemuñ ci ay sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Médine ak ca Makka, wahabi yi yàq nañ ko, song nañ leen, rey leen ngir jege gi ñuy jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ñuy bañee maanaam guddi ganeb jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ñu bañee njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen takk fii, di leen wax lu ñaaw, ba ci ndeysaan ay wayjur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñii lii mooy seen pas-pas, lii mooy seen gis-gis, te li financement yii la ñu yor di ko dugal ci Sénégal, di ci récupérer ay ndaw, di leen dugal ci wahabiya. Kon defe naa ñu mat a moytu lañ, baax na ñu feeñal seen yu bon yi nga xam ne def nañ ko. Waaye imam Malik, ku ne xam na ne Malik, Sénégal ay malikite lañ, la majeure partie nous sommes des malikites Sénégal. Waaye gis ngeen ne maanaam imam Malik barabam it wahabi yi rasé nañ ko ci Madinatu Munawwara.
Waaye Seydina Ousmane bun Affan, le troisième xalif wahabiye yi, ndeysaan, dugg ca barab ba yàq ko. Booba fa demee mënatoo koo xàmmee, waaye dañuy bañ sax ku koy xàmmee ko, maanaam dañuy bañ nga wax ne sax fii la Ousmane tëdd. Xam nga ne loolu ñaaw na. Allahu akbar, ci ñu liggéeyal l'islam, liggéeyal l'islam, jariñ l'islam. Kon wahabiye yi def nañ lu ñaaw lii. Waaye Abbas ibnu Abdul Muttalib, nga xam ne maanaam nijaay la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, dañoo profané barab bi. Kon ñii daal, defe naa seytaane moo leen yabal ngir ñu toroxal jullit yi, waaye ñaawal leen, ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaawal ak njabootam, waaye ak torox tàngi rek lañ ciy jëlee. Kon defe naa ne lii dana am solo pour ñu xam ne ñii duñ ñu baax, duñ ay royukaay, ñu xamle seen yu bon yi nga xam ne ni ñu koy def ak ñi ngi woo nit ñi ci alxuraan ak sunna. Waaye li ñu yàq ak li ñu rey ci ay nit toll ci 500 000 personnes pour wahabi yi taxaw, waaye maanaam di jàngale ay jàngale yoo xam ne dafa wuute ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Nga xam ne lu ñu wax ñu ne la xaraam, bidaa, bila, bidaa, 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 lu ne ñu bëgg koo xaraamal, di indi eenante ci biir julit yi, di indi soxorante ci biir julit yi, nga xam ne diviser julit yi moo leen tax a jug. Kon ñii dëgg-dëgg duñ sax ay julit, kenn xamul luñ doon, kenn xamul lu leen tax a jug. Kon defe naa ne dana am solo ñu feeñal ko. Waaye Xadijatu ibnu Xuwaylid, muy la première épouse du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy premier soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo profané barab ba, yàq ko, def fa lu ñaaw, ndeysaan, toj barab ba. Xadijatu bintu Xuwaylid, nga xam ne mooy jàmbaar jooju nga xam ne moo taaw woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Seydina Jibril di feeñu, di ko wahiyu. Kon defe naa ne kooku wahabi yi barabam maanaam yàq nañ ko. Waaye Abu Talib, nga xam ne nijaay la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko protéger, yàq nañ barab ba, takk fiir ko, wax ne Abu Talib ma nga sawara. Lii bokk na ci lii nga xamante ne ni wahabi yi ñu ngi koy def. Waaye Abdul Mutalib, muy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wahabi yi profané nañ barab ba, toj ko. Kon defe naa yii di ko feeñal dana am solo ngir ñu xam ne wahabi lu bon a bon la. Kon ñu ngi jëm ci koor ngir nit ñi mën a distraire ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci maanaam mën naa wax ci, comment dire, ci réseau internet yi, di woote alxuraan ak sunna, di wax ay daj ji tasawuf ak nangam, ñu ciy dugg, nga xam ne ay saay-saay yu bon a bon lañ yoo xamante ne nii baaxuñ ci Sénégal, ndax wahabiya du pas-pas bu baax te faaw ñu xeex ko. Loolu mooy li nga xamante ne nii mooy li am solo, ndax feeñal yu bon yi nga xam ne ñoom def nañ ko dana tax ndaw ñi mën ci xam ne alxuraan ak sunna gi ñu leen di wan ak di leen ko wooyee ay naxi képp la, ndax bëgguñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye xoolal Abdul Muttalib, nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci Bani Quraysh, waaye bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu profané barab ba. Waaye Qaasim, muy taawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taawam bu góor, ndeysaan, ñu profané barab ba, taawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu def fa lu ñaawa ñaaw. Wahabi yi de bokk nañ ci li nga xam ne def nañ ko. Kon incha Allah danañ ko yeggale ay barabi barab, ay yooni yoon, incha Allah, ngir ñu xam ne yamuñ ci di rey rek, rey julit yi, waaye tasaare leen. Yamuñ ci di jël ay financement di ko dugal ci biir, comment dirais-je, julit yi ngir tasaare leen. Yamuñ ci influence ay mouvement yu mel ne Al-Qaïda, nga xam ne li ñu rey ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu doy. Al mouvement Al Zawad fii ci Mali, nga xam ne barab Tombouctou niñ ko profané, la même chose lañ def fële ca Medinatu Munawara entre 1803 et 1806, mais également entre 1924 et 1925. Kon jot na Sénégalais yi yeewu, xam ne wahabiya duñu ay exemple, c'est pas des exemples. Lii ñuy wax di woote alxuraan ak sunu, di jël xadis yi di ko fii rek nangam ak nangam, genre pour éblouir nit ñi rek la. Waaye ay saay-saay la ñu bon a bon yoo xam ne seen pas-pas, pas-pas bu bon a bon la, boo xam ne l'islam taxu koo jug, ndax dañoo eenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, eenal njabootam, moo tax ñu yàq yàq yi yu bon yi nga xam ne def nañ ko. Wahabi yi rey ay nit, fekk ay nit ñuy julli nga rey leen, maanaam di bañ ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di bañ ñuy fonk suñu kilifa yi, di saaga suñu kilifa yi. Te ku ne xam ne Sénégal réewum jàmm la, Sénégal réewum tawfeex la. Le Sénégalais est de nature docile. Kon ñoom ñu ngi jaxase Sénégalais yi, di leen diviser seen biir ngir seen pas-pas bi fa mu jugee ak ni mu bone, nga xam ne boo leen xoolee ak seen jëmm yi sax da ngay xam ne ñii duñ ay nit ñu baax. Kon wahabiya feeñal leen, feeñal seen yu bon yi nga xam ne ñu koy def ngir influencer suñu jeunesse sénégalaise, xam ne mënuñoo am ku gën Serigne Touba Khadim Rasoul, mënuñoo am ku gën Seydi Hadji Malick Sy, mënuñoo am ku gën Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, mënuñoo am ku gën Imamul Mahdi Muntazar, mënuñoo am ku gën Boukounta Ndiassane, ndax dañoo liggéey l'islam loo xam ne deret tuuruwul, bal tàkkul, rey ñu kenn, di dimbali doomu aadama yi, di leen dimbali ci seen wàllu diine, di leen jàngal alxuraan, di leen tarbiya, di leen yóbbu ci Yàlla, yor ay wird yu wër yu wóor yoo xam ne noonu ko Sëñ Tuubaa waxee nag, wa kullu moo qatan ala sawaab. Kon ñoom ñëpp Dañoo jege Yàlla subhanahu wa taala, ay jàmbaar lañ, muy Cheikh Ahmad Tijani, Cheikh Abdou Jilani, Cheikhuna Khadim Rasul doon le miracle de la création d'Allah, liggéey l'islam nag lu ko.